أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيها شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bu mag bi nga xam ne moo ñu fi dajale. Tey beral nuyoo ak ziyaar sunu gan gu tedd gi nga xam ne moo ñëw ngir taaral ci bis bi, ngir ànd ko ak nun, muy ay Cheikh Mouhamad Cheikh Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko wér te yàggal ko fi lool te mottalil ko mboolem ay mébétam ak i sumbam ak i naalam. Di ñaan suñu borom mu fayal ñu Cheikh Mouhamadul Mourtada ngën ji pay ci li mu liggéeyal diine, li mu liggéeyal yoon wi. Di nuyu al imam Cheikh Mouhamadul Fadil, di rafetlu lool doxinam ak taxawaayam, ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko moom it te aar ko te yokk ko dëgëral. Nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi, mbokki taalibe yi ak fu ñu mën di bàyyi ko.
Xam naa li ñu fas yéene waxtaane, ni ko sëñ Fallou waxee léegi rek, mooy ak murit, lu dig murit, muy loo xam ne nag tomb boo xam ne day mel ni dafa rémb ki ñu koy wax, ki ñu bëgg mu wax ci da koo rémb, ndax dafa am maanaa lool, am solo lool, te ki ñu ko jox xeebu lool. Waaye nag ku mënut it sañ a jéem. Muy loo xam ne yiñ ci bëgg a jukki ngir ànd nafar ko mooy tomb yi may bëgg a wax. La ca jiitu mooy fondement yoon wi mooy lan. Yoonu murit buñ ko dee wax, ci lan la tegu. La ca topp mooy li ñuy tuddee ay mabadi wala ay principe, maanaam gannaaw buñ ko fondement ba noppi, lan moo yan mooy keno yi nga xam ne ñoo ko téye. Daañ jéem a ñëw tamit ci Cheikhul Khadim bi mu sukkandikoo ci yooyu ba tabax yoon wi, ba yar ci mbooloo moo xam ne ci ay loxoy boppam lañ jaar. Yar boobee ban jeexit la bàyyi ca ñooñee. La ca toppaat nag mooy gannaaw bu loola jàllee nag, fiñ toll nii nun naka la ñuy dundee ak cëslaay yooyee, fondement yooyee, ak njàngaleem sëñ bi, ak noonu nga xam ne la ko taalibe yi jëkk yee doon dunde. Nun ci suñ jamono ji nan lañ koy dunde nun. Laata loolu, li ma koy laltaaye rek xanaa mooy lu tax ñu war di waxtaanee ak murit. Yi tax ñu war ko waxtaanee bari na lool. Bokk na ca ginnaaw dafa bokk ci sunu dund nun ci wàll yépp, làmb suñuy wàll yépp. Kon day laaj ñu di ko nafaraka nafaraat ngir mu gën a leer ci sunuy bopp, ba waxtu wu nekk ñuy gën di xam fu ñu teg suñu tànk ak nuñ koy dundee ak nuñ koy dundale. Ba tax na di ko waxtaane, su fekkee ne waxe nañ ko nañ ko war a waxee, wut te teg ko ci cëslaay yañ ko war a teg, faaw rek benn ci ñetti njariñ yi moom mën na dana ci juddoo. Benn bi mooy ku xamutoon mën na caa xame, ku fàtte woon wala kuy fàtte fàttelu mën na caa fàttali ko, ku doon góorgóorlu it mën na koo soññ. Waaw, jàpp naa ne saa bu ñu waxtaanee ci yoonu murit te teg ko ca fañ teg ko fañ ko war a teg, benn ci njariñ yooyu du ñàkk mu mën caa juddoo. Ba ca toppaat ci lii tax ñu di ko war di ko fàttaliku ak di ko nafaraka nafaraat mooy yenn déggin yi nga xam ne dafa ànd ak njuumte te ñenn ci nit ñi am ko ci yoon wi, ñenn ci ñi nga xam ne xamuñu yoon wi, déggin wiñ ci am, xalaat gisin wiñ ci am ci yoon wi te muy wujuunu. Loole day jaadu nag léeg-léeg ñu di ko jubbanti kem kàttan ndax ñu xam luy yoon wi ak kan mooy borom yoon wi. Njuumte déggin yu juunu yooyu nag ñaare dafa am na ay sabab nag, am na lu ko waral, ndax léeg-léeg mën naa bàyyi koo ci ñi ñuy dégg ñuy wax ci yoon wi te di ca waxee nu mu leen neexee. Am na ñoo xam ne bu ñu xamut yoon wi yem ci ku mel noonu, dañuy jàpp ne kon mbir mi nii la demee, ñu àtte yoon wi ca lañ dégg ca kooka. Léeg-léeg it dégg ni juunu yooyu mën naa bàyyi koo ci jëmm ju ñu gis ñu ne ci yoon wi la bokk, muy wax wala muy def ay waxin yu juunu wala jëfin yu juunu yoo xam ne diine nanguwut, ba noppi ñu ne ka koy wax wala ka koy jëf ci yoon wi lay askanu wala ca lay askane boppam. Lu mel noonu it buñ koy gis mbaa ñu di ko dégg, ku xamut mën na caa sukkandiku ba àtte yoon wi wala mu àtte Sax borom yoon la ca toppaat ci loo xam ne war naa tax ñu di ko nafaraka nafaraat, mooy jéem nag suñu kem kàttan di delloo sëñ bi njukkal, ndax gannaaw buñ nangoo fi mu ñu féete ak li mu ñu jariñ ba noppi, waaw, ku la defal ku nekk it war nga koo defal. Bokk na nag ci li ma jàpp ne war nañ ko ko njukkalee, ndax ci yi ci ëpp solo la bokk, mooy di ko tasaareel am njàngaleem te di ko jéem a leeral kem kàttan. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li ñu gën a mën a liggéey la sëñ bi, bokk na ci li ñu ko gën a mën a njukkale. Su ko defee nag, du ma leen dig mukk ne danaa leen fi andi lu yees lu ngeen musta dégg, ndax jàpp naa ne loolu munta nekk. Andi fi luñ musta dégg, yaakaar naa ne du mën a nekk, ndax tomb la boo xam ne ñu jëkk ña wax nañ ci, ñu mujj ñi wax nañ ci lu baree bari. Kon su ma ciy jéem a wax, du ma man lu dul delluwaat ca ñi nga xam ne ñoo ma jiitu te gën ma koo xam lañ ca wax, ma jéem caa jukki kem sama kem kàttan, ñëw duy ca seen mbànn ye, ñëw taajal leen ko. Loolu rek laa ci def, du ma ci def leneen. Su ko defee kon, lan mooy ak murit? Dinaa dellu ci ñaari jëmm yoo xam ne kenn ku ci nekk day mel ni bu ma yemoon ci moom mu doy, kenn ci ñu jëkk ña ak kenn ci ñu mujj ñi. Su dee ñu jëkk ña, a Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, naka la wax xamle lan mooy ak murit? Kooka doy na sëkk delluwaay buñ bëggee xam lu dik murit, ndax mag la woon, borom xam-xam la woon, taqoo woon ak sëñ bi, mu doyloo woon ko, daan ko liggéeyloo ci wàllu xam-xam, mu farlu woon lool it nag, mën a jàpp te mën a bind. Moom Cheikh Mahamadou Lamine Diop, lan la wax ne moo di murit, lan moo di taalibe, lan mooy yoonu murit? Dafa wax ne yoonu murit mooy sellal wasalaam. Nee na yoonu murit mooy sellal. La topp ca baatub sellal boobee lépp nag, boo ko seetee, wees wut di wax am solo sellal ak lan mooy sellal. Cheikh Mahamadou Lamine Diop nee na yoonu murit mooy sellal. Sellal nag, nee na mooy jëmm ji fexe ba léppam di yàllay kese, léppam di yàllay kese. Lu muy def yàllaay tax, bu bañ a def it yàllaay tax mu bañ a def, buy wax yàllaay tax muy wax, bu noppee yàllaa tax muy nopp. Suy def noonu, fu mu jëm yàllaa ko fa yóbbu, fu mu bañ a demit yàllaay tee mu dem fa. Nga xam ne kon léppam daal yàllay kese lay doon. Cheikh Mahamadou Lamine Diop nee na loolu moo di murit. Lu mu sellal googu nag, lu muy jariñ? Nee na suñ dee wax jëf ju baax ci diine, sellal a tax. Suñuy wax jëf, sellal a tax, ndax nee na jëf su doon jëmm, ruuga mooy sellal. Jëmm ju amut ruu nag moo jëmm ju amut ñooyam, jëmm ju nekkut ñooyam. Nee na sellal googu am na solo ba góor yàlla yi, nit yàlla yi, xam-xam yi leen suñu borom may, leer yaag mbóot ya, yooyu yépp bu dajee fam leen yóbbu, lam leen jural, nee na mooy sellal. Seen may yi yépp, xam-xam yeeg mbóot yeeg leer yi, buñ ko dajalee segg ko ba bëgg a xam lu mu leen may dëgg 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 dëgg, soo ko doon dëgg da nga ne mooy sellal. Te nee na sellal it ci la ñuy mën a àgge ci yàlla. Kon Cheikh Mahamadou Lamine Diop noonu la leeralee, noonu la jàngalee lan mooy yoonu murit. Muy kenn ci njëkk ña. Bu dee ki nga xam ne nag moo bokk ci ñu mujj ñi, jiitu na sax nag, yàlla na ko suñu borom dolli njëggal ak yërmande, def na ab diir, muy Cheikh Mourtada Cheikh Mbacke, moom Serigne Cheikh Fati Fall, di waajuru Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Daaru Muxti mi ngeen xam, te yàlla dimbali ko lool mu mën a mu am lu mu yor te man koo jot lii tamit nag, yàlla na ko yàlla doolee sàmm. Sëñ Mourtada moomu dafa wax ne yoonu murit mooy, nee na aw yoonu tasawuf la woo xam ne day wone yàlla. Yoonu tasawuf la wuy wone yàlla. Moom it mënoon nañoo yem foofu képp. Yoonu tasawuf la wuy wone yàlla. Lam ca tegaat mooy ki ko sos mooy kan? Mu Cheikh Amadou Bamba. Fan la sukkandiku ba sos ko?
Nee na mooy ci ñetti ponk, ñetti xaaji diine yi, al iman wal islam wal ihsan. Foofu la sukkandiku ba sos yoon. Lan la ci doon dimbandikoo? Mu andi ca nee na jaamu Yàlla, xam-xam, jaamu Yàlla ak i teggin. Lu mu fu fan la jëlee loolu ba am sañ-sañu def li mu def? Ci ñetti xam-xam yi, tawxiid, fiqh ak tasawuf. Moom nii la leerale yoonu murit. Waaw, yoon la wuy wone Yàlla, yoonu tasawuf wuy wone Yàlla. Cheikh Ahmad Bamba sos ko te teg ko ci liimaan ak lislaam ak lixsaan, dimbandikoo ci nag xam-xamu tawxiid ak tasawuf ak jumtukaay yi nga xam ne mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak yeneen yi ci des yëpp. Léegi nag boo xoolee Cheikh Mamadou Lamine Diop li mu wax dëppoo na ak la sëñ bi wax: idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada, ni ko sëñ Fallou waxee woon léegi ci njalben. Murid mooy koo xam ne kii bëggut lu dul ngërëmul Yàlla, moom dong lay wut. Kon mooy sellal. Moo tax muy loo xam ne yombut, lu jafe-jafe la, na ko sëñ Bay Jaxate waxe woon rek: murid dëgg yombul, la yombay ku wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Ngiroog ak murid saa yu bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murid. Lii Sëñ Murtada wax tamit dëppoo na ak na la sëñ bi waxoon ne mooy kenoy yoon wi, mooy fondement yoon wi. Ndax sëñ bi waxoon na ca tontu yam tontu woon tubaab ba ne kenoy yoon wi mooy liimaan, ngëm Yàlla goo xam ne gii dañ koy teg ci tawxiid bu wér, lislaam ju tege ci fiqh bu wér, lixsaan bu tege ci tasawuf bu wér. Kon loolu dëppoo na ak li Sëñ Murtada moom wax. Kon dëppoo na tamit ak li sëñ bi waxal boppam ci beneen barab ne: ad'u ila al ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Sama woote bii ci nit ñi buñ ma wuysee doyewuma leen dara lu dul ànd ak ñoom yóbbu leen ci Yàlla rek. Li may dimbandikoo nag ngir yóbbu leen ca mooy tawxiid. Mu waxaat ne: lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. Damay woote jëme ci Yàlla, dimbandikoo xam-xamu fiq. Sama woote nag jëmut ci kenn, jëmut ci leen lu dul Yàlla. Yàlla moomu nag nangul na ma sama lépp. Lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. Damay woote jëme ci Yàlla te di dimbandikoo tasawuf ak jikko yu rafet. Waaw, sama woote boobu nag Yàlla dégg na ko. Kon ci gàttal ak tënk, mënees naa wax ne loolu mooy yoon wi. Boo ko doon misaal, da nga naan kon yoon wi ab néeg la wala am taax la moo xam ne fondement yi nga xam ne ci la taxaw mooy al iman wal islam wal ihsan. Mooy fondement yi nga xam ne ci la néegub murit taxaw, néegu yoon wi ci la taxaw. Jumtukaay yi nga xam ne nag tabaxkat bi moom la doon jëfandikoo ba tabax néeg bi, taax mi ba mu taxaw, mooy xam-xam, jaamu Yàlla, ay teggin ak liggéey, naka noonu joxe, nga xam ne ci biir liggéey sax lay bokk. Waaye liggéey biñ so boobu man nga ne mooy sàkku lu lew, daan sa doole. Beneen bi ci des mooy xidma bi nga xam ne mooy amal njariñ bindeef yi. Ba ca toppaat mooy jaayante. Jumtukaay yooyu la doon dimbandikoo ba tabax taax mi. Léegi nag fan la sukkandiku ba am xam-xam boobu ko may mu jël jumtukaay yooyu di ko tabax ba tabax ci taax mi ba mu taxaw? Mooy xam-xamu tawxiid ak fiq ak xam-xamu tasawuf. Yooyu la mooy xam-xam yi mu jëfandikoo ba génne ci jumtukaay yi nga xam ne moom la tabaxee taax mi nga xam ne mooy yoonu murit, sos taxawal ko nag ci kenoy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Su ñëwee nag ci keno yooyu ak jumtukaay yi mu doon jëfandikoo, boo ko xoolee da nga naan kon lu yees amu fi. Boo ko seetee kon da ngay wax rek ne lam wax ci Masaalikul Jinaan: ahyaytu fihi ma amatahu lwara min al ulumi id arahumul kara. Téere bi da ci dundal xam-xam yoo xam ne mi ngi fi woon, daa mel ni dañ ko fàtte woon ba mu mel ni amatul. Moom itamit lii mu andi muy yoon wi, lépp lu fi newoon la, dafa mel ni dañoo tolloon ay jamono yoo xam ne dem nañ ba fàtte ko, xamatuñ ko, mu delloo si waat ko, leeral ko, yeesal ko, waaye andiwu fi lu yees. Te Waxal na boppam, ndax boo déggoon dégg ñu naan ab yeesalkat la, te ñu naan diine nanguwut lu yees, loola mat naa leeral. Moom ci boppam leeral na ko boppam: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. L'islam rek mooy diina ji Yàlla nangu. L'islam jooju moom laa ñëw ngir di ko yeesal. Ñu ne ko loo ko yeesale? Mu ne bihi, bil islam, bil islami ujaddidu islam. Jëlewut laneen faneen ñëw ngir yeesale ko l'islam, waaye l'islam la jël yeesale ko l'islam. Waaw, kon loolu mooy mbir mi. Jumtukaay yi nag, wax nañ ne xam-xam moo ci jiitu. Jumtukaay yi mu jëfandikoo ba tabax ci taax mi, xam-xama ci jiitu. Xam-xam di lu am maanaa loo xam ne diina da ko jox ak xam, jox ko cër lool. Doy na ca sëkk ñu xam ne mooy aaya bi njëkk a wàcc ci Alquran, day digle sàkku xam-xam: iqra bismi rabbika alladi xalaq. Doy na ca sëkk ngir ñu xam ne xam-xam lu am maanaa la ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ñaan boromam fu mu toll mu di ko dolli xam-xam. Cheikhul Xadim yi tamit ku ràññiku woon la ci jàng ak jàngale ak barib xam-xam lool ci njëlbéenug dundam, ci jamonoy waajuram. Te bokk na ci la koy wone, Sëñ Mouhamad Lamine Diop nettali na ne Maam Mor Anta Sali daan na ko jàngal moom sëñ bi ay téere wala ay bind yoo xam ne sax àggagu ca, am njàngam àggagu ca woon jamono booba. Ngir lan? Ngir bëgg ña toll foofee saa buñ agsee mu dimbale ko ci jàng, tëralal leen moom téere yoo xam ne àggagu ca, mu di ko ko jàngal ngir ña fa toll bu ñëwee mu jàngal leen. Bokk na ci li wone teel a yëkkatikoom ci wàllu xam-xam, taalif na téere ci jamonoy waajuram. Waajuram woowee jël téere ba di ko jàngal ay rakkam. Mawaahibul Quddus, sëñ bi ci kanam Maam Mor Anta Sali la ko taalif, te sëñ Maam Mor Anta Sali jàngal na Mawaahibul Quddus sëñ Afe ak sëñ Cheikh Coro. Loola wone ne kon tolluwaayam ci xam-xam. Te itam moom rek ko ñoroon nag. Li mu daj ngir ami téere ci jamono boobee ak ñi téere jafe, walastu radiya gayri al ilmi wa diini, xam-xam ak diine rek nee na moo ko ñor. Mu soññe ci bu baax ci xam-xam ci wàllu yu baree bari. Soññ na ci taalibe yi, waaye tànnal na leen nag fu ñuy tàmbale, ndax nee na xam-xam bi taalibe war a tàmbalee ab doxam, ab ji ay jéegoom jëm ci Yàlla, def ko mu nekk ab yóbbalam, mooy xam-xamu tawxiid. Taalibe mooy kuy dox jëm ci Yàlla. Léegi nag dox bi ginnaaw dafa sori, laaj na ab yóbbal. Yóbbal ba nag nee na ba ca gën mooy xam-xamu tawxiid. Li may bañ nee na mooy ku jóg rek ne dafay sóobu yoonu tasawuf, daa tàmbalee jël say wird ak say turi Yàlla di beru naan da ngay xeexal sa bakkan. Nee na looloo wóorut. Wutal yóbbalu tawxiid bu wér ba noppi te tënku ci sunna, ndax loolu mooy tax nga mën a mucc. Ndax nee na ñàkk a tënku ci sunna loola ak lëndëm la, te sunna leer la, leer ak lëndëm nag mënuñoo ànd. Kon soññe na bu baax a baax ci xam-xam. Boo amee xam-xamu tawxiid ba noppi nag, nga jàng nooy jaamoo Yàlla, te mooy xam-xamu fiq. Su loola jàllee nag, nga jàng tamit nooy sellale, te mooy tasawuf. Boo amee yooyu yëpp nag, nee na nga wut nag ku jàpp ci sa loxo di la teete naan la nii la du nii, fii la du fii. Kookee nag am na nu mu war a mel, daan ci ñëw ci kanam. Xam-xam buñ ko dee sàkku it nag, du rek jëmmi xam-xam lañ soxla, waaye am na lu tax ñu di ko sàkku. La tax ñuy wut xam-xam mooy buñ ko amee nañ ko jëfe, mooy nañ ko jaamoo Yàlla. Waaw, ndax jaamu Yàlla mooy li tax suñu Borom andi ñu fi. Boobu mooy tombub ñaareel bi, mooy benn, mooy ñaareelu jumtukaay bi sëñ bi jëfandikoo ngir tabax taax bi. Su ko defee kon, sëñ bi wax na ne képp ku aju ci moom, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, ñépp sant na leen ñu xamlu seen diine, bàyyiwu ca kenn. Woo na ñëpp, gone yu ndaw ya, waxambaane ya, bàyyiwut kenn. Yaa ayyuha sibyaanu, yaa ayyuha shubbaanu, waaye nee na tamit yéen ñëpp fa saari'u lil ilmi ajmaina, yéen ñëpp njëkkante leen, gaawtu leen dem wuti xam-xam. Buñ ko amee ba noppi ñu jëfandikoo ko, mooy tombub ñaareel bi. Ndax jaamu Yàlla ginnaaw moo tax ñu Yàlla sàkkuñu, suñ xamut nuñ koy jaamoo du sotti, waaye buñ xamee ba noppi te jëfewuñ ko tamit ba tey du am njariñ. Ñoom ñaar dañoo lëkkalikoo, dañoo lëkkaloo, mënuñoo tàggoo.
Jëfe li nga xam, jëfe xam-xam yi tamit dana yombal xam-xam. Li nga xam akus néew nga di ko jëfee ngir Yàlla, dana tax xam-xam yomb la. Ndax dañu wax ne ku jëfee la nga xam, loola dana la may nga xam loo xamutoon sax. Am na ñu wax ne xadis la, ñii ne déedéet du xadis, waxi gaayu waaju baax la rek. Am na ñu ne sax Sayyidina Isa ibnu Maryam alayhi salaam moo ko wax: man amila bima alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Su ko defee safaan bi tamit day am, ñàkk a jëfe xam-xam wala sax def lu Yàlla tere, loola mën naa jafeel xam-xam, mën naa tax sax luñ xamoon ñu fàtte ko wala dégg ga jafe. Xam-xam nag ak jëfe xam-xam, sëñ bi moom nee na mooy ngànnaay yi mu doon jëfandikoo ngir xeex ak ay noonam. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Ñaari ponk yooyu la doon jëfandikoo ngir xeex ay noonam, te ci la leen daane. Wa jahiduhum bihi jihadan kabira. Suñ borom moo digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jihaadal ak noonu yi ci alquran. Waaw, sëñ bi wax ne moom alquran bokk na ci ngànnaay yi muy jëfandikoo xam-xam, te ndax alquran mooy ndey xam-xam. Ñu bàyyi xel tamit ci ne jaamu Yàlla munta mat mukk lu dul ne jullit bi dafa bàyyi ay xel àqi Yàlla ji, bàyyi xel tamit àqi jaami Yàlla yi. Àqi Yàlla yi kese su fekkee ne moom ngay sàmm te sàmmoo àqi jaami Yàlla yi, loole du tax a mucc, ndax seeni àq boo ëllëgee buñ la ko jéggalut faaw da nga leen ko fay. Su ko defee kon nit ki mën naa bari loolu ay jaamu Yàlla ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee fii ci àdduna, te boo ëllëgee lépp ñu jël ko fay, mu fay ko ay bor ñoo xam ne da leen ko amaloon fii ci àdduna, àq yu bari topp ko bala mu amoon ci ay tuyaaba lépp mu jox leen ko mar di tal. Cheikhul Khadim nag moom ni mu nekkee woon misaal ci wàllu xam-xam, nu ko raw la nekkee misaal tamit ci wàllu jaamu Yàlla ak jëfe googu. Doy na sëkk rek ni mu meloon ci julli ak nam ca farloo woon, nam ko fonke woon ci di ko def ca waxtu, nam ko fonke woon ci di ko waajal mbubb julli gu ne ak mbubbum boppam ak njàppum boppam, te it mooy nekk ilimaan waxtu wu nekk. Mas nañ ko yërëm ne ko te ngaa wut ku lay wuutu ci jàkka ji, mu nekk su boobaa kon man lu may liggéeyee, lan laay liggéey su mu wutee ci imaam joo xam ne mooy jiite jàkka ji. Bu masaan di def lenn ba ñu tàmbalee noddu wasalaam, baraadab ataaya sax dañuy wax ne bu ko masaan yore di xel li ba ñu allahu akbar da koy wàcc mu wadd, day mel ni mayatut boppam sañ-sañub àggale kaas bi mu doon xel, da koy wàcc mu wadd. Wa ajiltu ilayka rabbi li tarda, na ko Seydina Musaa waxee. Su ko defee kon nag buñ seetloo ginnaaw jaamu Yàlla moo tax suñu borom andi ñu fi ba noppi, te bi ci ëpp doole muy julli, boo xool li muy jël ci bis bi 24 waxtu yi ak ñeent, julli yi ak seen waajtaay yépp, boo xoolee li muy jël mën naa bañ a weesu 2 waxtu. Boo ñëwee ci koor, at mu ne ñu ne la wenn weer nga ciy woor, aj Màkka ñu ne la sa dund gi yépp benn yoon, asaka at mu ne benn yoon. Waa léegi bu fekkee jaamu Yàlla moo ñu fi indi te ponk yi ëpp doole ci diine nii la toll, kon li des ci suñu dund kon moom fu mu war a jëm? Loolu kon lañ cey déggee mooy ndekete jaamu Yàlla du rek ponk yi, waaye ab jullit la mu war a tënk fexe mooy dundam gépp mu jox ko Yàlla. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sa yëngu yépp ba nga xëyee yeewu ba ba ngay tëddaat, li nga fi def lépp dafa waroon jaamu Yàlla. Moo xam ca ponk yi la jëm, moo xam ci sa jëm, sa njariñu bopp sax la jëm, waaye am na teggin yoo xam ne boo sàmmonteeg moom lépp mën naa walbati ko doon ak jaamu Yàlla. Bu ñëwee ci tombub ñetteel bi te mooy yar ak teggin, sëñ bi dafa wax ne li gën ci li nit ki di waaje ngir mu may ko ab taar mooy ay teggin. Yar nee na moo gën ci li nit ki di waaje ngir wutub taar. Ndax nee na yar ak teggin ci la nit ki mën a àggee ci Yàlla, te it ci la mën a tàbbee aljanna. Képp ku jóg ne da ngaa jëm ci Yàlla, da ngaa bëgg a àgg ci Yàlla te àndoo ki yar, àndoo teggin, nee na mënoo dem. Nee na sax daf caa boole sax ne kooka daa wéradi, yeewu wut. Ku yewwoo di ko ngoogu, ku wéradee ngoogu, bëgg a àgg ci Yàlla ba noppi ne du ànd ak i teggin. Mu ne nag teggin ñaar la, am na teggin yu feeñ, am na teggin yu nëbbu. Teggin yu feeñ yi mooy jikko yu rafet yi ngay ànd ak doomu aadama yi. Jikko ju rafet wala yar nag boo ko bëggoon a tënk rek mën nga ne mooy fexe ba say wax ak say jëf yépp nga di ca bàyyi xel lépp loo xam ne soo ko waxee xel mu rafet ñaawlu ko, Wala loo xam ne soo ko jëfee xel mu rafet ñaawlu ko, wattandiku loola. Donte ne xamoo atteem ci diine, man nga ne yëg-yëgu ku gëm Yàlla ci mbir mu man di doon rek ñaare, donte xamut yëg-yëgam ba ca biir loolee, ñaare day dëppoo ak la nga xam ne mooy la Yàlla bëgg, bu dee koo xam ne kii ak ngëmam wér na. Kon lépp loo xam ne rek lu rafetut la, dee ko wattandiku ci wax ak ci jëf. Ci tënk, soo nee li aju ci jikko yu rafet dafa bari, man xawma ko, sëñ bi ne la kaay ma teg la ci yoon woo xam ne soo ko wàccut, boo moytuwut, insha Allahu taala mën nga am yëpp wala da nga ci am yu bare bare. Mu ne la ginnaaw nit ñi ñetti képp lañ: ki la mag, ki nga mag ak ki nga maaseel. Léegi kenn ku ci nekk am na noo war a jëflante ak moom. Soo ko xamee rek wasalaam, léegi matal nga. Soo ko xamee te jëfe ko rek jeex na. Ki la mag def, bu fekkee ne mat na la baay, def ko ni sa baay, su dee góor, su dee jigéen nga def ko ni sa yaay. Su dee koo xam ne kii moo la mag, ñu mën caa xiyaas ne bu dee koo xam ne moo la mag te matu la yaay, matu la baay, nga def ko ni sa mag. Su dee koo xam ne kii yaa ko mag ba mat ko baay, nga def ko ni sa doom. Su dee koo xam ne kii yaag moom a tolloo, nga def ko ni sa bopp. Loolu koo xam ne kii noonu nga jëflante ak doomu aadama, yaakaar naa ne jëflante bi mën naa sell, mën naa rafet. Léegi nag mu des, su fekkee ne yow yaa ngi góorgóorlu ci lii la sëñ bi sant ci wàllu jikkoy rafet, nga di ko jikko woo, di ko wan ñëpp, ba jëmmi bis nga tase koo xam ne kii moom melut noona, jëflanteeg yow ab safaan, su boobaa yow nooy def? Foofee nag fa ngay tare li nga jàngoon, foofee nga koy tare, fa la ñuy xamee ndax mokkal nga wala mokkaloo. Saa boo tasee koo xam ne kii moom faneen la, laneen la xam, laneen la miin, wax ak yow wala mu jëflanteeg yow ci anam goo xam ne yellut, su boobaa yow nag foofee ngay taree la nga jàngoon. Examen baa nga wóog léegi te da ngaa war a fexe ba jàll. Mooy won ko yow la nga xam ak lañ la yare. Waaw, moo taxoon sëñ Saalixu radiyallahu anhu di wax ne na nga fexe ba yar sa bopp ba képp koo gis mën a jëflanteeg moom, waaye bul def koo gis jéem koo yar ngir mu mën a jëflanteeg yow. Wax ju am maanaa ngi noonu. Fexe la yar sa bopp ba képp koo gis mën a jëflanteeg moom ak nu man di mel, waaye nag bul def koo gis jéem koo yar ngir mu mën a jëflante ak yow. Ci lu wér. Waaw, ca ne ko Cheikhul Xadim waxe woon: bal ya'tabir min nafsika al adaba wala tutaliban bil ashaba. Yow li la war def ko rek. Léegi nag ki nga jëflanteel ndax def na la la war, la ko war, loola moom yow bu ko lijjanti. Na ngay def li lay war ci nit ñëpp yow ba far fàtte mboolem li war nit ci yow. Léegi nag mu ne teggin yi nga xam ne mooy yi nëbbu, mooy yi dox diggante nit ki ak Yàlla. Yooyu nag moom nee na ku ko amut, maar di taal, Yàlla na ci Yàlla musal, ñàkki teggin sa diggante ak sa borom, nee na loola moom mooy mënoo dem. Dañuy doxale sa diggante ak Yàlla ay kiiraay yoo xam ne mënoo jaar fenn ba bëtt ko. Te moo tax xam ko ba bàyyi ko xel baax na lool. Nee na teggin yooyu sa diggante ak sa borom bokk na ca Yàlla dogal nga am loo cay wax, di diingat jëmmi Yàlla ji, wala ngay diingat dogalub Yàlla, wala ngay diingat mbindeefum Yàlla, lu Yàlla bind, lu Yàlla sàkk, loo xam ne loola moom nii ko day mel na ko Yàlla defee, loola moom ngay am looy wax, moom ngay ñaxtu, wala rawatina nag nitug Yàlla. Waaw, nee na loola lépp boo ci xool bu nekk rek ñàkki teggin la sa diggante ak sa borom. Nee na nag képp koo xam ne kii loolu dal na ko, na xam ne moom dañuy dox digganteem ak boroomam, te dox diggante nit ki ak boroomam, rawatina bu demee ba tàmbali caa mos dara, nee na luy metti loolaa ko gën a metti. Ku dem ba dog yoon wa mel ni yaa ngi seen buntu ba ñu jekki-jekki tëjal ko ko ba mënatu la jàll, nee na loola mooy li gën a metti. Ñetti tomb yi nag, muy xam-xam ak jëfe xam-xam, muy jaamu Yàlla, ak yar ak teggin, bari na lool fu ko sëñ bi di lëkkale. Alaykum bil ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa hiya jalibatu raghab. Maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, te bu ngeen ko amee ngeen jëfe ko te boole ci yar ak teggin. Yooyu nag moo leen di may li ngeen wut. Jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab fa lazimuha yukfa ankum alwadab. Li leen di taaral du ay yére, du ay dëkkuwaay, du ay warwaay, waaye la leen di taaral dëgg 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 mooy xam-xam bu ñu jëfee boole kook yar. Waaw, kon lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel. Su ñëwee ci tomb bi ci topp te mooy sàkku daan sa doole, ponk la ci Maanaam jumtukaay la ci sëñ bi doon jëfandikoo ngir tabax taax mi. L'islam da ko fonk lool te yittewoo ko lool. Yonent yi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi dañoo amoon ay métier ñu ci bari ci ñoom yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo. Ñii dañ daan jëfandikoo wàllu weñ, ñii di jëfandikoo bant, ñii di jëfandikoo wëñ ak yeneen ak yeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu jaar na ci. Te it daan na wax ne nit ki li gën ci li muy dundee mooy aw ñaqam. Te Seydina Daawud nee na aw ñaqam la daan dunde. Cheikhul Khadim, bu ñu xoolee tamit ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom mu leen di yaral boppam, booy xool ñu ci bari dañoo amoon ay métier yoo xam ne kër gi mën nañoo wax ne luñ fa masaan soxla am na ko ko man. Nga xam ne daa mën naa wax ne liñ daan jéggaani bariwul wala daaw jéggaani sax. Léegi nag dafa sàkk lu daan sa doole nag dafa am ay aw yoon yoo xam ne moo ko tënk nag. Dafa am ay mbir yu ko tënk. La ci jiitu mooy day doon lu lew. Sëñ bi moom nee na farata la daan sa doole, waaye nag na fekk nag fa nga koy daane na doon lu dagan. Talabul xalaal la wax, waxul rek liggéeyu kese. La ca toppaat nee na, la ca toppaat ci teggin yi munta ñàkk mooy biir liggéey bu dagan boobule bul ca wax lu amut, bul ca dugal lu ca bokkut. Sàmmonteel ak liggéey bi, def ko nam gën a selle, nam gën a rafet. Bu mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla, te it la nga ci jëlee na nga ca def ak joxe ak Yàlla ji, jox ci ak yi mbir doomu aadama. Su ko defee kon loola benn bu ci nekk lu munta ñàkk la ngir nga sàmmonteeg àqi liggéey boobu la daan sa doone jooju. Soo sàmmonteeg àq yooyu le, sa liggéey boobee ngay xëy, moo xam ca usine ba nga jëm, moo xam ca marché ba ngay xëy, wala fu mën di doon, soo sàmmonteeg yooyu liggéey boobee day wëlbatiku nekk jaamu Yàlla goo xam ne day taxaw taxawaayub nga nekk ci jàkka ja di julli, ñu di la ca fay nañ lay fayee ci jàkka ja. Donte ne nag du ko wecci. Laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Waaw, lu mën di xew nag bu mu dox sa digganteeg farata yi. Li bi ci toppaat mooy xidma. Xidma buñ ko bëggee tënk dañuy wax rek ne mooy amal njariñ jaami Yàlla yi. Nit ñëpp nag laa wax, amal njariñ nit ñi. Waxuma jullit bi kese, waxuma taalib bi kese, waaye nga amal njariñ jaami Yàlla yi saa bu jàppande te def ko ngir Yàlla yi kese. Mën nañoo tënk ne loolu mooy xidma. Yow la ngay def sa diggante ak sa borom, loola boo ca yemee képp day mel ni kooku bopp sa bopp mënu ko weesu. Waaye yow sa bopp képp ngay xalaat, ndax booy julleek woor loola yool ba ca jógee du weesu sa jëmm ji. Te Yàlla nag dafa bëgg ku ko amalal njariñ jaamam yi. Su ko defee kon di amal njariñ jaami Yàlla yi, ni ko yenn mbokk yi di firee jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, loolee lu suñu borom taamu la. Benn la ci jumtukaay yi sëñ bi doon jëfandikoo ngir tabax taaxum yoon. Ci naka lañ mën a jariñee jaami Yàlla yi? Bari na. Mën nga leen a jariñ ci sa xam-xam, mën nga leen a jariñ ci sa dooley bopp, mën nga leen a jariñ ci sa xalaat, laabiire, gindi, yeete. Docteur bi mën naa def xidma ca am pajam, ka nekk ca bureau ba naka noonu, ki nga xam ne tamit ma nga ca marché ba, kenn ku ci nekk fa nga yëngu te muy lu dagan, mën nga caa defe xidma boo xam ne bii day taxaw taxawaayu jaamu Yàlla. Ñan nga war a liggéeyal, ñan nga war a jëmale xidma boobule? Ñëpp. Waaye nag am nañu ñooy njëkke ñoo xam ne ñoo ci gën a yell. Say waajur, say bokk yi sës ci yow, sëb sëriñ, say dëkkandoo, sam réew. Saa boo xamee ni jàppandi na nga mën leen a amal njariñ ci wàll gu man di doon, loolee xamal ne jaamu Yàlla la, na nga ko def te yéene ci jaamu Yàlla. Xidma mi ngi noonu ci gàttal. Ci biir xidma boobu nag ci la joxe di dugg, mooy liggéeyal jaami Yàlla yi ci sa alal. Loolee lislaam santaane na ko, soññ na ci ay yooni yoon. Waaw, wa anfiqu mimma razaqnakum. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññe na su baax a baax, ndax bis bu nekk dafa wax ne malaaka dana wàcc ñaar. Kenn ki li muy wax mooy Yàlla, koo xam ne li nga ko jox ma ngi cay joxe, na nga ko jox lu ko wuutu. Keneen ki la muy wax mooy koo xam ne la nga ko jox nangu caa joxe, sànkal la mu yor. Kon dafa bokk ci melokaanu ab jullit, rawatina ab taalibe, mu nangoo joxe. Yo Cheikhul Khadim royoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo gënoon a tabe ci mbindeef yi. Cheikhul Khadim daawul denc, daawul denc. Sëñ Musaa Ka day wax naan lu nit laaj lu rëy rëy rëy, mu fab loola jox la ko. Lu ñu sàkku ci moom bu fi nekkee rek mën na ko jox, waaw, ak lu mën di doon, ndax soxlawut alal.
Kanzil kitaabu wal xadis la wax, wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Li ko jaral mu di ko denc mooy xam-xam alquran ak xadis ak xam-xam yi tax a xam alquran ak xadis. Waaw, waaye alal nee na soxlawu ko ba di ko denc. Da daan ñaan Yàlla ne ko ngir mu may ko mu bokk ci ñi mën a joxe. Waaw, wajaal yamini ka saxaabin fii saxa maymunatan fi shiddatin wa fi raxa. Defal ma sama ndeyjoor bi mat mu tabe ba mel ni mu tabe te barkeel ba mel ni niir wuy sotti. Malik yamini wa qalbi ma akunu bihi kal bahri juudan wa faydan wakfini kasal. May ma lu ma joxe te may ma xolub joxe ba ma mel ni géej. Waaw, kon loolu ñoroon na ko lool te noonu la ko daan defee itam. Waaye joxe boobu nag li muy am am njariñ, li muy baax baax, bala muy amal njariñ boroom day fekk nag mu sell. Waaw, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaha, ba xadis ba jeex. Ki nga xam ne buy joxe dana ko nëbb ba nga xam ne loxo ndeyjoor bi ak càmmoñ bi su doon ñaari jëmm la, li ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi du ko gis. Kon sellal googu lu ci am solo la. Lu ñuy jëf lu mën di doon, Cheikhul Xadim nee na nañu fexe ba nay sell te nañ koy nëbb suñ kem kàttan. Waxris ala al ixlaasi wal ixfaai anil wara tum dax la dal jazaa'i. Fexeel bay nëbb ak a sellal say jëf, mooy tax boo ëllëgee nga am ca ndam. Ndax yu baree bari ci li nit kiy def nee na fii ci àdduna su fesee feeñ rek ñaare njariñ la du bari. Kon loo ca mën a nëbb dee ko nëbb. Boo ëllëgee nag bokk na ci li xidma boobu di jariñ, Cheikhul Xadim nee na day tax ba ñu boole la ci ñi nga xam ne dañ leen di woo dajale leen ne leen dugg leen aljanna, kenn du seet seen dara. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñ. Su dee ña ko doon liggéeyal nag moom ci boppam nee na moom seeni kër ca digg aljanna lay nekk. Fa lahumu diyaaru wastal jannati, Yàlla nañ ca bokk ba tey. Ba ca toppaat muy jaayante. Jaayante munta ñàkk ci diine, munta ñàkk ci diine, ndax ab nos la rek. Diine dafa bëgg kilifa. Ñett bu ñu àndee nañ dafa wax ne ci tukki sax nañ jël kenn mu doon kilifa tukki ba. Kon nag lu munta ñàkk la. Waaye liy doy waar, li yéeme mooy ñu baree bari ci doomu aadama yi léegi dafa mel ni nangu nañ kilifteef ci lépp ba mu des diine. Nangu nañ ko leen yilif fa ñuy liggéeyam, naan leen def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, fii ngay tàmbalee fii ngay yem. Nangu nañ loola, duñ ca werante. Nangu nañ ne alkaati bi kilifaam moo ko yilif, saa bu ko ne defal guddi bëccëg naaj ak lépp ci yem mu jóg, nangu nañ loola. Soldaar bi noonu. Nangu nañ réew mi am ku nekk ca bopp ba jiite ko, am ko ca topp, am ko ca topp, njiitu réew, ministre, gouverneur, préfet, sous préfet, ba ci maire ak chef de quartier, délégué de quartier, yooyu yëpp nangu nañ. Bu dee ci diina ji nag ñu ne du ñu am kilifa te nanguwuñ tamit ko am kilifa. Lu juunu la. Dundu ko àdduna gi nangu nga mu nosu tege ci loxoy kilifa te diina ji nangu woo mu tege ci loxoy kilifa. Loolee lu mat a seetaat la, diina waxut loolu. Kon jaayante mooy lan? Mooy feddali kóllëre gi nga xam ne moom nga façon ak sa borom, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, seedeel ko jëmm ji nga xam ne moo ne ci sa kanam, mu di la digal ngay def, di la digal ndigalul Yàlla nga di ko def, di la tere li Yàlla tere nga di ko bàyyi. Wasalaam, ni du loolu du leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaayante nañu ak moom, saxaaba yi jaayante nañu ak moom, góor ñaak jigéen ñaak mag ñaak ndaw ña. Waaw, Cheikhul Xadim ci boppam it jaayante na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi mujtahida. Sama jëmm gisu, sama bët gisu ko, waaye jaayante naa ak moom ci sama xol. Léegi nag jaayante nag su dee niñ koy firee ñun njuumtee ngi ci nag. Jébbal naa la sama bopp, déedéet, nit duñ ko jébbal sa bopp, déedéet. Yàlla ngay jébbal sa bopp, jaayante ak ki nga jàkkaar lool, fasanteeg moom kóllëre, mu di la digal ndigal Yàlla yi, di la tere tere Yàlla. Wa aslamtu maa Sulaymana lillahi rabbil alamin. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi madhuhu shar'i wa aadati. Cheikhul Xadim ba muy jaayante ak yonent bi tamit waxut ne da koo jébbal boppam, waaye dafa wax ne jébbal naa Yàlla sama bopp ànd ak moom. Kon jaayante loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax te xam ne suñu borom moom mooy ki mooy kenn ki. Su ko defee ñu jox ko lam moom ba noppi nag topp ndigalam, atiiu llah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Kilifa mënut a ñàkk, waaye kilifa googu it dafa ami sart. Borom xam-xam boo waxee dégg na dañu seetlu ne foofu lu tax Yàlla waxut wa atiiu ulil amri minkum, mooy ulul amri amuñ seen yëfi bopp yu ñu leen di topp, dañuy topp Yàlla, topp yonent bi, ñu topp leen ca topp googee. Waaw, atiuni ma ataatu llaha wa rasulahu fiikum fa in asaytu llaha wa rasulahu fala taata li alaykum, na Abubakar waxul.
Feeg maa ngi nangoo topp Yàlla ak yonent bi, topp leen sama gannaaw. Su dut loolu nag, lànk leen. Kon ki nga xam ne moom la ñu war a topp nag, gannaaw bu matalee ay sartam te bokk na ca, day am, day xam, yaquduhu bil ilmi wal ibada, day jëfee lam xam, jaamukat Yàlla lay doon te day tënku ci sunna. Wal yaqtadi al abidu bil muttabiin li sunnati rasuli Ahmad al Makin. Kon kooku mooy matal sart yi ñu soog a mat kilifa ñu war a topp ci gannaawam, muy digle ñuy def, di tere ñuy bàyyi. Sëñ bi nag lépp tëj ci tënk la, ndax mel na ni waxtu waa ngi jege. Bi mu sukkandikoo ci jumtukaay yi ba tabax taax mi ba mu taxaw, ñam ca yaroon ñooñee, ban jeexit la yar boobu def ci ñoom? Mënees na cee indi rek yenn ci seede. Benn ba mooy Qaadi Majaxate Kala, xasida goo xam ne gi da koo taalifoon di ca wax taalibe yu ko sëñ bi boole loon ñu di ko liggéeyal ab liggéey. Ba mu leen seetloo ñu liggéey liggéey ba ba mat, mu topp leen cim xelam ak xalaatam ak xam-xamam, bind ci ñoom xasida goo xam ne kaawteef la guy wane ne taalibe yu jëkkee meloon. Waxtu wi dafa xat de, kon dañ koy jël benn par benn, ndax xasida gu yéeme yéeme la, day mel ni da ngaa jàkkaarloog jëmm yi. Dafa wax ne dañoo yaroo yaru ba boo leen gisee da ngay jàpp ne dañoo wéradi, dañoo wopp, wala dañuy yalwaan bëgg ku leen sarax. Biñ ñëwee ma toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ab diir, wax leen liggéey bi ma leen soxlaa. Ca laa xamee ne ah, ndekete ñii kat dara jotu leen, dañoo yaru rek. Yar ba bokk na ca la koy wane, nee na seen bët yii dañ koy sàmm ba du ñu yëkkati di xool fu leen neex, seen kaddu yii day suufe. Waaye ba ma leen waxee mbirum liggéey ba te muy liggéey bu rëy rëy, dañoo gàddu ay jumtukaay, sémmiñ ak i jaasi, téye ko loxo yi dëgër a dëgër nag, daal di jubali ci àll ba. Tànki neen la ñu def, geesuwuñu, wëlbatikuwuñu, dégg ak naaj ak lépp seen yoon newu ci, faale wuñu. Bañ demee ba gisatuma leen, maa ngi dégg seen jaasi ak seen sémmiñ ña ñuy dale, mu di ma fàttali na jaasi yi Badar ya doon dale. Saa boo déggee ñuy wax dañuy sikkar. Te it nee na wax waxuma farata, waxtu farata julli de, waaye nee na naafila sax du leen raw, waxtu naafila sax du leen raw. Wa ma axarul awqaata naflan wala farda. Suñ rombee jàmbur bu jigéen, nee na kenn du xool, dañuy sëgg wala ñu du mooyu. Walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuhaadihi illa wa huwa atraqa aw agda. Melo maanaam ni mu leen melolee kaawteef la. Ba mu demee bay jeexal na mu ne: wa tallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi ida zalzalu l arda. Ñi ma gis, waat naa ci Yàlla ne kii leen yar bañ mel nii, boo àndoon ak ñoom ngir ñu jàmmaarloog noonu, keroog suuf dana yëngu. Benn seede ngo. Kon mooy dañoo boole jaamu Yàlla, jàmbaare, mën a liggéey, amub yar, sàmm. Waaw, ra fonk nag, rawatina nag jaamu Yàlla, rawatina julli. Ma am njariñ, xidma bi feeñ na foofu, am njariñ. Sëñ Mbàkke Buso benn bay tënk na ci seen melokaan: laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim wa darsi alwaaxihim wal xarti bil jaradi. Jàng lañ xam, julli lañu xam, bay lañ xam. Jàng, liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ mooy ñetti àll yi: allahu akbar ci jàkka ja, àlluwa ja ak àll ba. Sëñ Musaa Ka wax ne sarti sëriñ jaju ba jooy tënkam ba, jàng ak julleeg bay, joxe ngir yónneen ba. Jàng, julli, bay ak joxe. Xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey ak nangoo joxe. Booy xool gis nga ko, ponk yi dellusiwaat na foofu. Mu ne sëriñ bu def lii aw siraatal mustaqim, ku ko defut yaa nga ci ñall wane xiim. Liñ digal sëriñ bi nag moom lañ digal taalibe bi. Sëñ bi da caa jaar ba man ko, raw ko ca, di ko ca dimbale, waaye ñoo bokk luñ leen digal. Kon mbir maa ngoog. Su ko defee nag, yar bii nag moom la sëñ bi defoon ci taalibe yu jëkk yooyee, ñu mu mujj nekk ci seen deret, seen xol ak seen xel, seeni cër, ñu di ko dund, di ko dundee, di ko dundal ba àgg ca fañ ca àgg, doon ñu jag, jagal mbooloo mu bañ jag, ñoom it ñuy jagalaate. Yëf yi di dox nag ba agsi ci ñun. Léegi nag ñun nag lu ci suñu warugar, ñun la ca suñu warugar xam nañ ko, ndax am na ñoo xam ne tënku nañ ci ba macha Allah, fu ñu dem royukaay la ñuy doon ci seeni wax ak seeni jëf, di siggal diina ji, di siggal yoon wi. Loolu macha Allah bari na lool. Waaye nag ñu bàyyi xel tamit, war nañoo nangu tamit ne gannaaw bu ñooñee jàllee, am na nag yu bari yu ñu sos nag rax ko ci biir mbir mi, bañ jàpp ne ca la bokk te fekk na bokku ca. Te la ci gën a metti, dafa am ñett yoo xam ne dafa ñor sëñ bi lool, mu fonk ko lool, ñu gënal ko lépp, gënal ko ñëpp.
Te ñu bari ci sama maas gi dañ leen di sàggane. Sëñ bi boroomam fa mu ko tegoon mënee su ko misaal, lam ko jaraloon, la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon mënee su ko misaal, li ko alxuraan jaraloon mënee su ko misaal. Waaye ñett yooyu nag léeg-léeg dañuy gis wala ñuy dégg ñuy tuddoo sëñ bi ba noppi nag mu mel ni daal yëguñ lu xew. Foofu nag mat naa taxaw. Yàlla du morom. Laa ilaha illa Allah. Moom donga, moom dongay buur nag, moo moom ñëpp, sàkk lépp ba noppi nag am sañ sañ ñu war koo jaamu, topp ko te bañ koo moy. Ku dul moom jaamu yàlla. Lahu lwujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaai wa gayru llahi lillahi la Cheikh Xadim. Yàlla moo jiitu ñëpp te du fi jóg ba mukk, ku dul moom moo la moom. Wa gayru llahi lillah. Nangu gi mu nangu nag doon jaamub yàlla, ñu baree bari nag ci ñun suñu xër daf ñuy yóbbu ci ñu di ko jox wàccuwaayub yàlla. Loolu nag njuumte lu rëy la, ndax doomu aadama moo mel noonu. Ñaareel lu ko jaaxal, lu ëlëm am xelam, bu ko nit jaaxalee ci am xel sax dañ naan kii du nit. Yusuf ba mu jaaxalee jigéen ña ca taar bu rafet ba, dañ ne ma hada basharan in hada illa malakun karim, kii du nit, kii malaaka la, ndax taar bu rafet boobu. Loola nag dañ koo miinut, waaye suñu borom mooy defe noonu, moo joxe xar baax. Xar baax bi dëgg-dëgg nag ñu nangul ko li mu doon moom Cheikhul Khadim, doon jaamub yàlla, doon liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu moo ko joteleeg tubaab yi ba luñ ko teg ñu teg ko ko. Fu mu toll di ko feddli, maanaam booy xool ni mu doon xëre ci di feddli ak njaamam ak liggéeyal ak yonent bi, day mel ni da doon tontu ay laaj yu ñëwagutoon. Inni uxaatibu nasara turra, boo ko dégloo la muy wax ak tubaab yi mooy tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillah. Na leen am lu leen wóor ci ne man jaamub yàlla laa, liggéeykatu yonent bi la. Yaa jumlatal xalqi ishhadu li yawma fihi yaxuzu almujrimuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillah. Na leen wóor yéen bindeef yépp, na ngeen ma seede ne tey ak ëllëg jaamub yàlla jàlla la, di liggéeykatu jaamub yàlla ba nga xam ne doomi jaamub yàlla la. Gis nga baatub jaam ni mu ko baamu foofu ci bay bi. Suñu borom ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca rañaan ma, subhaanalladi asra bi abdihi la wax, wadkur abdana wadkur ibadana. Kon loolu buñ jàpp ne buñ ko defee muy jaamub yàlla dañ ko wàcce, déedéet. Doon jaamub yàlla bu nangu ak njaamam, yàlla nangul ko ak njaamam, daraja la, ndax tagg na ci ay jaamam ya ko gën a jege. Loolu kon lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mat a bàyyi xel la, ndax la ko sëñ bi jaral, la mu jaral sëñ bi. Ndax nit ki boo ko bëggee dëgg-dëgg te mu wér ci yow, ku mu bëgg da nga ko koy bëggale, waaye lu mu bëgg da nga ko koy bëggale. Léeg-léeg nag ñu wax, ñu dégg ay kàddu yu ñu jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne àndut ak yar, àndut ak teggin. Waxuma man damaa jëlee la jëmm ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du teggin sax sa diggante ak sëñ bi. Ndax sa njaatigel njaatige soo ko joxul cër, sa njaatige li nga moom nga joxul cër. Loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Alxuraan ko gënaloon lu dul moom. Kon suñu ñenn ñi suñ demee ba naan xasida la ñuy teg ci kaw alxuraan, te nen dañ lay jox firnde, nee na ñooy dañ lay jox firnde ci ne xasida moo jiitu alxuraan, moo ko kawe. Firnde ye xalaatu seytaane mënu ko weesu. Xam nga dañ ko li ñu lay wax, dañuy réeral nit ñi. Ñu ne xasida dañ koy yëkkati, alxuraan dañ koy wàcc. Waxi seytaane képp la, du la neen. Xasida dañ koy yëkkati mooy bu ñu doon jàng fii dañ naan gaa yaa ngi yëkkati xasida. Alxuraan bu ñuy wàcc, bu ñuy jàng kam, ñu ne ña ngay wàcc kam. Mu ne kon loolu mooy wane ne xasida moo ci féete ko. Du waxi dara, du waxi dara. Kon loolu lu mat a xam la. Suñ ñëwee ci wàllu xam-xam, am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne sëñ bi nekkul ci téere. Ah kay, téere boppam yi mu bind mi ngi ci moom. Xaw ma yeneen téere, waaye téere boppam yow mi ngi ci. Ñenn ñi jaamu yàlla dañuy jàpp ne sëñ bi moom jaamu na yàlla, kon doy na. Doyloo sëriñ bi ba wàllis jaamu yàlla, te doo doyloo njëlam ba wutoo njël, bokkul ak lu ñu xam. Sëriñ ci bëgg saxal lay man, sàqameeg wan na nag boolee ko man, su borom gàntoo lu deeti pexem. Loola kon tamit ba tey yeneen mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel. Boo ñëwee ci wàllu teggin, jamono ji doy na waar. Kenn ku ne sañ ngaa wax lu ne, sañ nga ko wax ku ne, sañ nga ko waxee fu ne. Loolu bokkut ci yaru tat jullit, bokkut ci yaru taalibe. Taalibe dañ lay wax lu dul noona, nga xam ko, mën a fayu ba noppi jéggale te yàlla tax. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adib wala qad. Buñ la waxee lu dul noona, yow jéggaleel te yàlla tax, jëlaleel. Waaw, benn waaye dafa ñëw ci ab sëriñ ca kilifa yu mag yi, cheikh su mag sa, ne ko diw, waaw, dafa romb ay gaay yi ñuy bëgg a xeex. Mu laajte lu xew, mu ne kenn ki ne morom ji damaa saaga. Mu ne ko xay saaga donc.
Jaay ma saako bi ma séddoo ko maag sama gaay. Naqar amatuñ ko woon ñoom sëñ bi defar na leen ba amatuñ naqar. Waaye sama maas gi nag boo leen xoolee sax ñu ne loo may xoole. Sëñ bi dafa wax ne ba ma mosee jéggaleeg tooñ ba léegi ca laa noppaloo, ndax Yàlla daf may fayul ba noppi fay ma. Sañ ngaa fayu, waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kon nañ bàyyi xel tamit ne daal yu bare bari ñu ngi koy rax ci biir mbir yi te bokku ci. Jaayante gi sax fi nekk nii ñu ngi koy rax. Am na ñoo xam ne nee nañ xasida yi la ñuy jaayante, waaye duñ jaayanteeg nit. Loolu fu ñu ko teg? Léegi biir jaayante googu topp bakkan nga ca, dañuy dem ca Jaalibatu wala ñu dem ca Tazawud, kii Mafatihul Bichri wala yu xeet yooyu nga xam ne du leen digal, du leen tere, ay tagg yonent bi la, ay xar baax la wala yu mel noonu. Lu tax duñ jaayanteeg Masaalikul Jinaan wala Tazawud Sixaar, ñuy tënku ci ndigal yooyee tey bàyyi tere? Ginnaaw gisuñ ku leen doy, nañ dem ca Masaalik mu digal leen tere leen, nañ dem ca Tazawud Subaar mu digal leen tere leen. Waaye déedéet, Jaalibatu ma nga xam ne moom diglewut terewut sa lañu dem. Loola kon topp bakkan a ngi ci biir. Kon jot na ñu génne cëslaay yooyu, principe yooyu nekk ci biir téere yi, ñu génne ko andi ko ci dund gi, jéem koo dund te jéem ko dundal. Te xam ne ñu jëkk ña kat ci loolu lañ rawe woon. Fa ñu àggoon weesuwutoon tënku ci ndigali sëñ bi, wattandi ko ay tereem te bañ a jëfandikoo seen xel ak seen xalaat ak seen bakkan. Saa buñ demee ba xel ak xalaat ak bakkan dugg ca, su boobaa nañ xam ne maar di tali xajam na ba noppi. Ku bëgg a mucc da ngay tënku ci ndigal. Ku bëgg a aaru bul jëfandikoo sam xel ak sa xalaat, ndax xel ak xalaat kenn ku ne am na ko. Te su boobaa noosu sax dootu am. Sa xalaat doy na la, sama bos doy na ma. Su boobaa kenn ku nekk day dem ca lam gis ak la nam ko gisee. Kon noo ngi tënk foofu di jégglu, ndaxte mënees naa wax ne nañ ko bëggee woon xañ na andewuñ ko noonu ndax tënku waxtu wi, waaye rek laabire rek lañ ci jublu. Sëñ bi daal def wàccoo naag boroomam ci ay ndigali boroom ba mat sëkk. Moom nag dafa wax ne Yàlla ma woote loo, woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Ku wuy si wut wàcc naa, moo ca des. Boo wuy si ba noppi nag, lay tax nga wàcc dëgg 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 mooy tënku ci ndigali, bàyyi tere. La dal nag ñenn ci kilifa yi taalibe benn genn kër ci yoon wi, ñoom ñoo koy waxtaane seen biir de. La leen dal dafa mel ni dafa dal sama maas gi nag sax ci suñ diggante ak sëñ bi. Kilifa gu mag kenn ci taalibe yi dafa wax ne taalibe yi dañ koy waxtaane, dañuy waxtaane xëyum sëñ bi ba fàttee gont. Dañuy waxtaane xëyum seen sëñ boobee ba fàttee gont ñoom. Nun nag sama maas gi ci yoon wi, suñ diggante ak sëñ bi naka noonu, dañuy waxtaane kéemaanu sëñ bi, mbaaxuk sëñ bi, may sëñ bi, ba far fàtte ne ñun am na lu ñu war ñu. Loolu nag lu mat di taxaw la, di ko bàyyi xel. Noo ngi tënk foofu di jégalu, di ñaan suñu borom mu nangul ñu lépp te may ñu yàgg ko fekke. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi.